Jële woon tey jii, kenn du xëy liggéeyi, kenn dem élection, kenn du xëy liggéeyi te kenn dem defi meeting wala nga ñëw ci dëj pare doo ko dem. Liñ ma leen yéene, ñoom lañ ma yéene, waaye Yàlla moo def ñuy xëccoo. Xëccoo bu ñuy xëccoo ay ñu ko concurrence, ku ne war a demal sa bopp. Loolu laay bëgg a wax tey, ñu xool nu ñuy def ba ku ne xam ki man lii ak ki man lii. Man Abdoulaye Fall Mao, dama nekk ci benn coalition bu ñuy Wàllu Sénégal, ñu def ma tête de liste Thiès Est majoritaire. Ma ànd ak ku ñuy wax le maire Maguette Sarr, adjoint au maire au moins 15 ans. Te liste bi ñu nekk, coalition bi ñu nekk muy Wàllu Sénégal, Hélène Tine moo ñoo yor ville bi, Mor Diouf moo yor Thiès Ouest, Thiès Nord Sidi Jigéen moo ko yor. Mais Mor Diouf dafa ànd ak ku ñuy wax un jeune garçon très efficace, pertinent, parce que décision ñoo koy wax ñu ko muy Ndiaga Diaw. Ah, fële itam boo demee lu mel ni Thiès Est, Thiès Ouest, Nord du moins, Maguette Sarr dañ ko accompagné une grande dame bu ñuy wax madame Hélène Tine, honorable député. Honorable député boobu moom tamit ñun ñu jël suñu responsabilité, xam engagement ak détermination, ñu ñëw jël ko indi ko ville. Ma gëm ni li mën a am ku mel ni président Ndoye, Alassane Ndoye, ku ko xam suñ ko accompagné ak l'homme du sérail muy Pape Moussé, lu ne mën nañ ko am. Ah, Sénégal nag lay waxal, particulièrement les Thiessois, département Thiès. Gëm naa ni coalition bi ñu nekk di ci liggéey, waxuma moo fi gën de, mais li fi ki ko yoroon muy Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade, que Dieu lui garde, donne la paix. Li mu fi def ci Sénégal gi, yaakaar naa ni 1960 ba bi muy commencé amu fi. Après mu nekk ba mu créé parti ba nëga ni ñëpp xam na ni xeex na, xuloo na ndax jàmm am, ndax sécurité am, ndax fulla am, fayda am, ñëpp xam na. Tey bu ñu nee bay wax ay démocratie Sénégal gi, war ñu ko gërëmee maître Abdoulaye Wade. Afrique sax lay wax, ba Nations Unies, ba feneen ak feneen, parce que toog na Nations Unies benn jour wax na leen ni gënu leen ñu, gënu leen ñu ndey, gënu leen ñu bàyyi, te lu am yéena. Kon kooku gàcce nga la Abdoulaye Wade. Kon tey bu jëlee ay doomam, ay sëtam, ni leen dem leen jàppale ma fële, jël ko mel ni Hélène Tine, jël ko mel ni Abdoulaye Fall Mao, jël ni jël ko mel Maguette Sarr, jël ni ko Pape Moussé, jël ma ñëpp teg leen ci liste bi, ni dem leen jàppale ma Thiès. Waaye laay waxal ngeen xool bi Abdoulaye Wade nekkee ak tey ni mu demee. Ñun nag li ma gëm tey, li may wax ci sama kii laay wax, sama tête liste bi ma def majoritaire Thiès Est laa mën a wax. Gëm naa ni ñun 15 candidat la, 15 candidat yooyu yëpp demandé woon naa tête de liste bu ne ñu def face à face ma ak yow, mais ba tey aw ma réponse. Kon nag dem nañ ba ci cappaandaw la fii ñu toll, am na ñoo xam ni Sénégal yi war Thiès waaye war nañoo xam ni ñii Macky Sall ñuy liggéeyal, te dëgg bu ñëwee nañ ko waxante. Li ma gëm man, su ma liggéeyee Macky Sall, dama naa Macky Sall lay liggéey, mais bëgg a tromper peuple bi, bëgg a def loo xam ne lu dëgg ngay liggéeyal Macky Sall, ànd ak Macky Sall ba di ko nëbb. Ba boo xoolee seen liste yi, liste boo xam ne 15 yi jiitu yëpp ay kii Macky Sall lañu. Tey du ma tudd tur parce que mu tudd tur dama koy personnaliser, j'évite les noms aujourd'hui parce que nag dafay mel ni dama leen jox buzz te waruma leen jox buzz. Ñoom xam nañ ki may wax, xam nañ ko, ñi may waxal xam nañ ko, xam nañu seen liste yooyu ay liste Macky Sall. Ñeenti liste daal laa la mën a wax ni ñeenti liste yooyu mooy liste Bougane bi, mooy liste Alassane Sall bi, mooy suñu liste bi, mooy liste wa Yewwi Sénégal, Maître Diagne. Liste yooyu moom leer na ma, leer na Yàlla ni ànduñu ak Macky Sall. Kon bu ñuy choisir, nañu xool ñi ñuy choisir. Lii xew ci Sénégal gii, man de li ma ci mën a wax, gëm naa ne ma jëlaat samay responsabilité. Demuma maire pour dund fa, damaa dem nekk Baye Fallu maire bi, comme Cheikh Ibrahima Fall ni nekk Baye Fallu Sëñ Touba. Xalaatuma alal yi jóge ci maire bi du dugg sama kër. Réglé naa ko sax ci benn affaire boo xam ne bii bind naa benn engagement personnel bu wax ne bu ñu gagné élection yi, ma nekkee maire, sama salaire yi 5 at du ma ko fayoo, ndax gis naa ñi may fal am na ñoo xam ne amuñu lu ñu añ, ñi amuñu lu ñu reere, ñi amuñu lu ñu jënd ordonnance, ñi ñuy coupé seen courant guddi ak bëccëg. Man ni man mi comme loolu damay dal, dañuy coupé seen courant guddi ak bëccëg, dañuy coupé seen ndox guddi ak bëccëg, léeg-léeg damay ordonnance moo ko mën a jënd, kon naa ko jox ñooñu. Képp koo xam ne coupé nañ la courant, képp koo xam ne coupé nañ la ndox, képp koo xam ne am nga ordonnance, ñëwal ci maire bi, maire bi jël sama salaire fayee ko. Waaye gëm naa ni ñun ñëpp ku fi nekk candidat rek loolu nga war a def, bu fekkee réew mi la ñor, bu fekkee commune bi la ñor, bu fekkee ville bi la ñor. Bi ci des, maa ngi leen wax ni ñun ci suñu programme fii ñëpp xam na ni Boo duggee lu suñu tool bi, 20 quartier fi am, ñaari quartier dong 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 ñoo fi am ay kayit ci lettre de garantie yoo mën a wax lettre de garantie laa ko tudd tey, mooy am lettre d'attribution boo xam ne kii kër gi dañ naan diwoo ko moom, diwoo ko moom, kii moo ko moom, lii moo ko moom. Mais kër yi des yëpp ay acte de vente ak yoo xam ne seen maam yi ñoo fa dëkkoon. Benn kër amu ci kayit bu dee 19 yi bokk. Yenn yi ko ci am mooy xam nga xam ne dañoo nanti am alal dem fay impôt domaine ñu defal leen kayit, mais ñi ci des ñëpp kenn amu ci kayit. Ñun dañoo wax ni loolu liggéeyu maire la, te maire bi mooy responsable. Su ma nee maire nag, man ràññee naa maire ak une commune. La mairie mooy suñu bureau yi ñuy toog, mais commune mooy surface communale bi. Surface communale boobu, boo xoolee ñaari quartier dong ñoo am kayitu kër. Léegi ñun dañu wax d'abord li ñuy njëkk a rek ci ñaari premier at yi mooy ñu fexe ba kër gu ne, quartier kër gu ne koo am acte de vente légalement constitué ak sa famille, defal la kayit. Waaye nag bala ñu defal kayit, il faut ay enquêtes yu sérieux, ay enquêtes yu sérieuses yoo xam ni police moo koy def wala gendarmerie, ñu xam ne kër gi diw moo ko moom, mais duñ jël nga n'importe qui jox ko kër. Parce que boo nee du ma laal yëfu jàmbur, war ngaa jub, war ngaa am jom, war ngaa am fulla, war ngaa am di rus. Parce que gis nañu ni naxekat yi dafa bari, mouvement bi bari nag, ñëpp ku ne yëkkati loo xam ne mën naa, mën naa, mën naa, mën naa, te du ci kenn, Yàlla rek mooy fal. Comme dem nañ ba fii nag, gàcce ngalaama Thiès, xuloo amul, xeex amul, lépp amul. Ñun candidat yi, li ñu war def mooy def benn face à face, dem ba place de France, ñun ñëpp ku ñu jox la une heure de temps nga wax. Man maa ngi koy demandé, bu fekkee mën naa ne ñu def ko vendredi soir, ñun ñëpp ñëw toog foofu, ñu jox ku ne une heure de temps wala 30 minutes nga face à face ñëpp ñu wax. Parce que qu'il est temps nag ñu wax dëgg population bi. Intellectuel yaa ngi fi, ñu am xam-xam yaa ngi fi, sëriñ yaa ngi fi, ñëpp ay citoyen lañu, ñu jàkkaarloo, posé une question, ñu tontu. Loolu moo gën li ñuy def, def ay caravane, dugg ci dëkk bi yuuxu, te amuñu benn programme boo xam ne man bu ma parlé tey mën naa wax ni wax ci ay neuf domaines de compétence. Su fekkee ni man damay dem mairie yem ci neuf domaines de compétence, mën naa bàyyi dem mairie, ndax kat maire ba fa nekkoon man ci doon def la mu man. Mais neuf domaines de compétence, bu fekkee sa bàyyi dala jox aw sas, jox la ab tool nga ne bayal ma, nga bay tool ba yem ca, parce que aayoo. Dama ni góor day am ngóora, ngóora mooy bu la joxee daal nga góor-góorlu ci ba jàll. Man du ma yemee ci neuf domaines de compétence, dañu ma war a dàq, dañu ma war a diviser, parce que loolu la neuf domaines de compétence mënut a développé benn mairie, benn commune. Neuf domaines de compétence yi ko jox mënu ko. Maire ba fa la nekk nag moo war a am fulla ak fayda ak xam-xam, dem wuti ay partenaires yu yokk réew. Partenaire bi fi mu dëkk nag, citoyen bi dëkk ak moom, citoyen bi dëkk ci dëkk bi, dëkk ci maire bi, dëkk ci commune bi, suffrage communal bi, kooku moo war a nekk premier partenaire. Li mu bëgg ñu koy defal, mu joxe xelam ak i xalaatam, ñu boole ko ak suñu xel ak suñu xalaat, maire bi mën a développé. Mais bu leen bàyyi ñoom dong dem jël suñu xel ak suñu xalaat, ñu ëpp ñu xam-xam, ëpp ñu jom, ba pare dénk ñu seen alal, dénk ñu seen surface. Kon dañu leen a war a respecté. Respecté la mënul passé booy def nga wax ko, loo bëgg a def nga wax ko, nga def ay consultation, ñëpp xam ne yow li nga bëgg a def nga def ko ci maire bi. Mais du ma permettre à n'importe qui nag nga jël maire ba pare, citoyen yi la fal, votant yi la fal, ña la fal yëpp nga teg leen fële, jël ñeneen ñu lay liggéey. Loolu ànduma ci. Te xam-xam boo mën a am nag, am na ci maire bi. Ñu la ëpp xam-xam dong moo fi nekk. Commune boo gis, ña nekk ca maire bi ñoo gën a néew xam-xam ñu nekk ci commune bi. Mais ñooñu ñoo gën a xam, ñoo dëkk ci dëkk bi, ñooy dem, ñooy ànd, ñooy foo, ñooy ree, ñooy ànd dëkk bi, ñooy dem ci dëj yi, ñooy dem ci ngénte yi, ñooy dem ci lépp. Kon ñoom xam nañu lépp, lépp xam nañ ko, ñoo koy dund. Kon bala ngaa def dara ci maire bi, wala ngeen ko yëgal ni leen lii laa bëgg a def, suñ ko àndee baax na, buñ ci àndul nga defal ko, nga ne ah lii laa bëggoon def, waaye baal ma corriger ko par ça. Mais du ñu permettre benn maire, muy man mii muy keneen, ngay def wax à notre nom ba pare amoo capacité boo ko def. Demuñu maire pour wuti alal, que ça soit clair. Ñun ñëpp dañoo war a bind engagement wax ni lii mënul ne. Ku ne nii man ma jëlee maire bi lii laa fay def, en tout cas sama salaire bi nga xam ne mooy moo koy fay, delloo naa population bi. Boobaa dañu xam ne yow mii naroo caaxaan, nga xam ne suuf si, nga xam ne suuf moo fi nekk tam, xam ne moo indi problème maire Sénégal yépp, suuf moo ko indi problème. Tey réew mi bu dee tàkk ci suuf lay jaar. Macky Sall wax na ko, xam na ko moom, il est conscient de cela, mais un homme incapable nag mën na wax mais mënut a def. Mais Macky Sall xam ne réew mi buy tàkk ci suuf ak waaso lay jaar. Ñëpp xam ne ni waaso yi pour suñu jël nii ak suuf si ñu def nii, suñu moytu réew mi na tàkk. Te duñu permettre nag kenn muy jaar ci waaso wala muy jaar ci suuf pour taal suñu réew. Loolu nag responsabilité kenn loolu la, responsable président Macky Sall. Dañ koo fal 58 % mu waat devant tout le monde wax ni Dañuy rus di jomb, am na xam ne ko nangul kenn. Bu dee liggéey mën nañ ko, duñ wàcc waar yi jusqu'à notre mort. Bu dee jom ak fulla am nañ ko, parce que duñu wàcc waar yi aussi. Kon buñ Sénégal yi tànn Thiès Est, bu ñuy tànn nañu xool ki ñuy tànn. Waxuma ñu tànn ma de, mais bu ñu gisee ku ma gën nañ ko tànn. Mais buñ tànn ci ndey, buñ tànn ci baay, buñ tànn ci bàjjen, buñ tànn ci yumpaañ, buñ tànn ci waaso, buñ tànn ci xarit, buñ tànn ci loolu. Bu ñuy tànn nañ ci gor, nañ tànn ci am xam-xam mu yor réew mi. Bu ma permettre kenn nag bu ëllëgee bu ngeen fi tànnee koo xam ne mënut a yor kii bi, li fi nekkat moo fi nekkat. Nit nekk ci Dakar di la commandé, di la diriger, booy même salaire moom yaa koy séddoo moom. Am na fi xam nañu maire yi nekkoon fii seen salaire dañ ko doon séddoo seen njiit, ndax moom salaire bi moo leen ba mu jamono la leen wax ni lii mooy am, kenn amul seen salaire. Moo tax suuf si am problème. Bu ñu amul xale salaire dañuy jëm jël suuf si. Ñun nag loolu dañu Yàlla def na, Yàlla dimbali ñu suñu ngóora, mais ak suñu fulla ak suñu jom am na loo xam ne mën nañu ko dundee ba kara ñuy dee. Am na ñoo xam ne bu ñu demoon tey tëdd suñu kër, suñu doom mën nañu dimbali ba kara ñuy dee. Kon luy réew la, lu commune bi moom, maire bi moom ko, Ablaye Fall Ndao soxla. Maa ngi leen di ñaan nag, bu ngeen di fal, ngeen fal koo xam ne ki soxlu ci maire bi dara, liggéey moo fa indi. Man de taalibe maire bi laa bëgg doon, liggéeyal maire bi, liggéeyal commune bi. Boobu ëllëgee mooy en futur daanaka soo Thiès la mu ngan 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 daa nga dégg ñu naan ana diw, ñu ne ana Ousmane Ngom. Ba tey jii turam dafay ngan. Ousmane Ngom moo fi nekk un maire crédible, parce que turam moo fi nekk ba tey. Maire bu ne, maire bu ne soo wàccee 2 at kenn du la tudd, kenn du la tudd. Kon la fi defoon gàcce ngalaama Ousmane Ngom. Man nag damaa bëgg nag mel ni Ousmane Ngom wala ma raw ko, loolu laa gëm. État dinaa liggéey ak état ci loo xam ne lii maire bi, parce que mënu ma liggéey sans état. Liggéey état nag ça ne veut pas dire nga ànd ak état. Donc que ça soit clair, ànd ak Macky Sall, man dinaa liggéey état bi, mais du ma ànd ak Macky Sall ci politique, parce que Macky Sall mënutuma ànd ak moom ci politique. Fii ñu def 2 at ko fi dese, te man yaakaar naa ne Macky Sall maa ko war a remplacer. Kon amatul sens may ànd ak Macky Sall. Mais nag état bi nga xam ne état bu nekkee état régalien laa wax nag, l'état légal, légitime, par sa dignité, par sa pertinence, par sa misérabilité, par sa valeur d'opératoire, je peux travailler avec l'état par l'intérêt uniquement de ma population. Parce que nag la mairie bi nga xam ne ñu ma ko nar a dénk, ma waree commune bi, war naa fexe ba ku ca gis gis sa bopp, parce que lépp ñëpp dañ koy bàyyi ñëpp. Du ma permettre n'importe qui nag ñu ànd maa yow dem ca mairie ba ngay def leneen loo xam ne mairie bi nangu ko, nit ñi nanguwuñu ko, bu soobaa sera sanctionné. Man nag li ma man damaa yaakaar ne lépp loo xam ne dañ koy def ñu bokk ko, nit ñi ñëw yóbbu ca mairie ba, buñ fay nekk nañ ci nekk ci ngor, nekk ci fulla, nekk ci fayda, lu ñu moomul ñu bàyyi ko fa. Ah, loolu laa wax de laay woo. Man nag képp koo xam ni Cees waaye gëm nañu ni moo ma gën, moo ëpp personnalité, moo ma ëpp xam-xam, moo ma gën ci lépp, nañ ko jox mairie bi, ndax bu ëllëgee mu raw ma. Waaye li mu dul bañ daal, li may bañ daal mooy ñu tànn un médiocre. Waaye nag ah gars yi di doon médiocre, Olof Ndiaye daan wax ne boo ñu bon bu ñu tànnee lu bon, lu bon dong mooy am. Waaye même ñu bon bu ñu tànnee lu baax, lu baax mën naa am. Quand les médiocres sont choisis, un médiocre, il y aura que la médiocrité. Loolu moom lu leer la. Te maa ngi ñaanal waa Thiès waay di leen wax ni bis bi ñëw na, soreetul, def nañu 10 fan ak lu topp. Maintenant li des 2 fan, 3 fan la ñuy wax. Jàmm nag am na fi, wax dëgg Yàlla am tey jii musul am, ndax élection yooyu passé Abdou Mbow dafa ñëw ba ci suñu permanence sànni ñu ay grenade offensive yu armée. Augustin Tine jox ko ko ak Aly Ngouille Ndiaye mu ñëw sànni ñu ko. Yàlla def na moom comme honorable député, Yàlla def na un mal sax démb, parce que bi ñu nee wooteel affaire góor jigéen dafa lànk na ko wote foofu, c'est un mal, mais man nañ ko pardonné. Yaakaar naa nag li des ci élection yi du nekk sama may romb ko ak sama délégation wala sama caravane mu jël ay grenade ko sànni. Yàlla nag yaakaar naa du ko def. En tout cas maa ngi koy mettre en garde. Li ko des na mel ni moom ay moromam, mel ni ñëpp ci jàmm ak salaam, parce que moom nag bonul, mais dafa tëli, dafa mënul, parce que li mu dépend, nit du dépendre ci nit, nit du dépendre ci nit, Yàlla ngay dépendre. Soo dépendre ci Yàlla, loo bëgg di nga ko am. Mais dépendre ci, boo dépendre ci nit, bu nit ki jógee nga dem, bu nit ki daanoo nga daanu, bu dee nga dee, bu mënatul dootoo man. Kon nit du dépendre ci nit. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen wax ni la route est très longue, le sable mou, le soleil chaud. Ku amul endurance doo.